بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen majmuha bi kii di astaxfirullah, keppaangoog astaxfirullah. Tey nag la sunu juróom-ñaareelu jotaay ci xasiida astaxfirullah bihi, xasiida gu tedd googu, gu màgg googu, gu gànjaru googu, xasiida googu nga xam ne ci baxar rajas la, 12 bayit la, muy xasiida gu fees dell ak jéggal ak tuub, tuubal sun borom ak jéggulu Yàlla. Muy xasiida gu gaaw ci sippi bàkkaaru doomu aadama bi, ci fóot nit ki, ci xamal ko xaybu ba noppi defal ko kasfu. Xasiida tuub la gu am solo, dafa boole istixfaar ak tuubal sun boroom. Noo ngi woon ci astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahir min xuyub. Kon tey mooy sunu juróom ñaareelu jataay ci xasiida gi, waaye mooy sunu ñaareelu jataay ci bayit wu njëkk wi, astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin min xuyub. Waxoon naa ne astaxfirullah alazim, astaxfiru rek mooy maa ngi sàkku njëggal ci Yàlla. Siin gi ak taagi li talabi wa du'a la. Bu ko defee li ngay sàkku nag mooy ñu jéggal la sa bàkkaar. Loolu mooy sun borom suturaal la ci àddina ba du la weer ci bàkkaar bi. Astaxfirul bi bàkkaar bi tamit yaa ngi ñaan sun borom bañ la cee topp dara ca àlaxira. Kon gis nga astaxfirullah ni mu am solo, yaa ngi sàkku di ñaan sun borom suturaal la ci àddina, waaye bañ laa toppee dara ëllëg ci bàkkaar bi. Kon loola lu am solo la. Kon astaxfirullah mi ngi noonu, sàkku njëggal ci waxin wu rafet wu màgg, ba noppi nag di ko sàkkoo bi ajmalil asma wa ajalluha, di ko sàkku te jaare ko ci tur Yàlla wi gën a màgg, tur Yàlla wi gën a rafet te mooy Allah. Astaxfirullah nga xam ne yaa ngi def tawasul ci ñaan Yàlla njëggal googu ci turam wii di Allah ak azim, danañ ci ñëw. Kon astaxfirullah noonu la ëmbee tawxiid, waaye yaa ngi dogu nag ci li teew ak ci li ak li ñëw, tuubal sun borom mooy wa atubu ilayhi. Waxoon naa ne astaxfirullah boo ko waxee rek yaa ngi sàkku njëggal ci sun borom, yaa ngi sàkku mu jéggal la, baal la, suturaal la sa bakkaar yi nga def te bañ la cee mbugal, bañ la cee toppee dara. Allah ak azim gëm indi moom itam lënkale ko istixfaar googu, moom itam lu am solo la, lu dëgëral ni ngay sàkku la. Wa atubu ilayhi moom itam saxal la, feddi la ak dogu la ci tuubal Yàlla. Allahu akbar. Kon astaghfirullah alazim Bayit bu njëkk woo rek noonu la feesee.
وصف الأولى
Wax naa ne bayit bu njëkk wi rek boo ko waxee rek ñu sippi say bàkkaar, jéggal say bàkkaar ak nu mën a toll. Day tax ñu sippi say bàkkaar, suturaal say ayib, yokk sa wërsëg, nga mucc ci sa alal, ci sa lépp rek, sa njaboot. Kon astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Gis nga baatub Allah gi nga indi te mooy astaghfirullaha alazim, indi nga ci ñaari tur Yàlla, indi nga ci ñaari tur Yàlla yu màgg. Bu njëkk bi mooy Allah bi nga xam ne mooy ismu zaat, mooy ismullahil azam, mooy tur Yàlla wi gën a màgg, moom nga ci indi de. Waaye indi nga ci tamit tur Yàlla wi di al azim. Allah gi tur wu am solo la, tur wu màgg la, mooy tur wi nga xam ne moom lañ jaglelee jëmmi Yàlla ju kawe ji, jëmmi suñu borom ju kawe ji bi nga xam ne mooy alwaajibatul wujud. Allah mooy tur wi nga xamee ne moo boole mbooleem sifaatul uluhiya, mbooleem melaw Yàlla yi yépp mi ngi ci baatub Allah bi nga jëfandikoo ci astaghfirullah. Kon yaa ngi woo Yàlla ngir mu jéggal la, di ñaan mu jéggal la, te di def tawasul ci turam wi gën a màgg, turam wi nga xamee ne dafa dajale mboolem melaw Yàlla yu mat yi. Moo tax tur wi di Allah kenn tuddiwu ko kenn ku dul Yàlla. Allah mooy lafsul jalaala, mooy turam wi njëkk ci turam yi, mooy tur wi ci gën a màgg, mooy tur wi ci gën a rëy. Allah mooy tur wi mat wi nga xam ne Allah gi màggug sun boroom ak rëyaayu sun boroom dafay dugg ci baatub Allah, te mooy lafsul jalaala. Ijlaal mang ca, taazim mang ca. Moo tax nga dégg ñaan Allah jalla jalaaluhu, Allah subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tur wi di Allah, booy waat moom ngay wax uqsimu billah, billah, wallah, tallah. Booy def tawasul ci moom ngay def ci tur wi, billahi alayka. Booy yéemu sax tur wi nga jël, lillahi darruka. Booy yéem dara wala ngay rafetlu dara, tur wi ngay indi. Moo tax boo gisee lu rafet nga naan macha Allah. Tur wi léeg-léeg ñu indi ci baatub miim ngir jublu ci ñaan, ndeke Allah nga indi ci miim ne allahumma. Xam nga Allah boo ci yokkee miim rek mooy allahumma. Baatub allahumma ci Allah la jógee. Daxweexum fiha subhanaka allahumma. Allahu akbar. Kon tur wi di Allah nga indi ci astaghfirullah, tur Yàlla bi gën a màgg la. Am na sax fu sëñ bi wax ne mooy ismullahi azam xaqan, ci lu amul benn werante, ci lu amul benn kii, mooy tur Yàlla bi gën a màgg, tur yépp ci moom lay dellu. Allah tur wu màgg la, mooy ki nga xamee ne moom lañuy jaamu te moo yeyoo jaamu, te mboolem melaw yu mat yépp yey ko jóg Yàlla lépp mi ngi ci biir tur wi. Mooy tur wi jëm directement ci jëmmi suñ borom ja, te mooy tur wi nga xam ne mooy tegtale Yàlla mooy al mustaxiqu lil ibaada, Yàlla moom moo yeyoo jaamu, mooy tur wi gën a màgg ci turam yi. Lenn ci borom xam-xam yi wax naa ko te Seexul Xadim ci la bokk, nee nañ mooy ismullahil azam. Moo tax tur wu am solo la, dafay tegtale ci jëmmi suñ borom yi. Mboolem maxanaa 80 tur ak juróom-ñett yépp ci asmaullahi husna yépp mi ngi ci biir Allah.
أستغفر الله العظيم وأتوب
Moom mboolem melaw sun borom yépp mi ngi ci biir.
بحق وجه الله
Mooy algaaya, mooy aljaamix, moo dajale mboolem tur yépp, waaye mooy xaaya mboolem tur yépp.
جملة الصغائر
Fu tur mën a jógee ci asmaullahi husna bu agsee ci moom fa nga yem, mooy synthèse tur.
كل
Tur yëpp moom la ñuy taxrifee Yàlla. Gis nga, huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul xaybi wa sahaada huwa rahmaanu rahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa malikul qudus. Kon Allah bi ñëw ci astaghfirullah mooy tur wi gën a màgg, moo symbolisé mboolem 90 tur yëpp ak 9. Tur wu ci ne ci asmaullahi alxusna day tegtale ci benn maxna wala ci ñaari maxna. Boo jëlee alimu day tegtale xamuk sun borom gi, boo jëlee xudratu xadiru day tegtale xudratu sun borom, boo jëlee xawiyu kàttanuk sun borom, boo jëlee azimu màggaay sun borom. Bu dee lafsul jalaala te mooy Allah nag, moom tur yëpp maxnaa tur yëpp daane ci biir, mooy aqasul asma. Moo tax defu ko tuddee, defu ko woye kenn ku dul Yàlla, laa xaqiqatan wala majaasan. Moom rek Yàlla moo jayoo tur woowu. Kon Allah mooy al mahluuh al mahbud, mooy ki nga xam ne moom la jaam yi di jaamu mahabbatan wa taadiman, di ko jaamu ngir sopp ko, di ko jaamu ngir màggal ko, waaye wa xuduuxan, di ko jaamu ngir toroxlul ko, ngir li mu am ci ay melaw Yàlla. Kon tur wi nom propre la ci jëmmi sun boroom, tur wi di Allah. Moom la sëñ bi indi ci bayit bu njëkk wi ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin min xuyub. Gis nga ni matee, nga xam ne hadis ba yonent bi wax astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hadis boobu la sëñ bi jël ñetti baat yi ci njëkk ak ñetti baat yi ci mujj, sëñ bi indi ko tënk ko ci biir bayit wi astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Kon tur wi mu ci indi tur wu màgg la, mooy lafsul jalaala, te mooy nom propre ci sunu borom bi nga xam ne moo yooyoo jaamu. Tudd naa sellam, tudd naa màggaayam di Allah, mooy ki nga xam ne moom la lépp di jaamu, lépp moom lay jaamu, mooy Allah, mooy zul uluhiya wal ubudiya ala xalqihi ajmain. Kon Allah gi mi ngi noonu, moom la sëñ bi indi astaghfirullah alazim, sàkku sun borom jéggal ko, sutural ko ci àddina ba du ko weer, ba noppi topp bañ ko topp dara ci bàkkaar bi, ba noppi nag def tawasul ci loolu ci turu Yàlla wi nga xam ne mooy Allah, di tur wi gën a màgg ci tur wi nga xam ne mooy al ismul jaamix, nga xam ne mboolem turu Yàlla yépp ci moom lay tegtale, moom lay jëm. Mboolem tur Yàlla yépp dañ koy laaf ci Allah, te moom duñ ko laaf ci dara. Boo ne arrahmaanu rahim, mën nga ne min asmaillah, ci turu Yàlla yi la bokk, waaye mënoo ne Allah min asmaai Rahmaan rahim, mënoo ko wax. Moo tax suñu borom ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Moo tax suñu borom ne huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati huwa arrahmanu rahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alqudus salaamul muminu muhayminu xasitul jabaar mutakabir subhanallahi amma yusrikoon. Tur wi sëñ bi indi ci bayit wu njëkk wi te mooy astaghfirullah alazim. Ah, allahu googu balaa kenn duggam ci lislaam wér faw mu tudd baat bii. Boo ne woon laa ilaha illa Rahman taxawul nga dugg ci islaam. Boo ne woon laa ilaha illa rahim taxawul nga dugg ci islaam. Boo ne woon laa ilaha illa al maliku taxawul nga dugg ci islaam. Ba 90 tur yi ak 9 mat ngir dugg ci lislaam mu wér, faw nga indi baatub aljalaala te mooy Allah, faw nga ne laa ilaha illa allah. Julli kenn balaa wér faaw nga tudd baat bi. Boo ne woon arrahmaanu akbar, arrahimu akbar, booy kabar kabru armal la, almaliku akbar, alqudus akbar, ba 90 tur yëpp ak 9 mat, loo ci wax taxagul nga def takbiratul ihram. Moom faaw nga indi baatub jalaala bii sëñ bi tàmbalee xasida astaghfirullah azim, faaw nga ne allahu akbar, allahu akbar. Moom mooy ismullahil azam, te loolu sëñ bi wax na ko, tënkee na ko sax ak xasida. Moom Sëriñ bi. Allahu akbar. Kon Allah mooy tur wi nga xam ne kenn mësu koo tudd ku dul Yàlla, mooy cosaanu tur yépp, moom lañuy laaf ci tur yépp. Moom tur wi di Allah, te sëriñ bi indi ko ci njëlbeenu xasiida astaxfirullah. Kon Allah mooy day tegtale uluhiyatullah, te mooy Yàlla soxlaalul kenn dara, dafa doyloo boppam ci boppam walif keneen, te kudul moom aajowoo nga jëm ci moom, kooko mooy Allah. Tur woowu la sëriñ bi tàmbalee xasiida astaxfirullah bi. Kon maa ngi sàkku Yàlla suturaal ma samay bakkaar fii ci àddina, yiir ma malaanum sutura. Sun boroom dana la jéggal ba fàttaloo bakkaar bi nga defoon nit ñi ko xamoon, jéggal la ba fàttaloo bakkaar boobu malaaka yi raqiiba xatit ñi ko doon bind. Kon sun boroom sàng la malaanum sutura, waaye bakkaar boobu bu yomal xiyaamee sun borom bañ la caa topp dara, da nga àgg sax ba ci bakkaar boobu sun borom soppil la ko jëf ju rafet ëllëg. Kon yaa ngi sàkku njéggal ak sun borom fii ci àddina, mu suturaal la, mu jéggal sa bakkaar, waaye ëllëg mu bañ laa topp ci dara. Waaye yaa ngi koy def tawasul nag ci tur Yàlla wii di Allah, muy tur Yàlla wi nga xam ne moo gën a màgg. Waaye nag yaa ngi ciy boole istixfaar ak at-tawbatu nasuux, di tuub di dellu ci sunu borom. Te loolu danañ ci ñëw. Moo tax bayit wi, waxuma la sax xasiida gi, waaye bayit wi rek soo ko waxee ñu jéggal sa bàkkaar yépp. Astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Xam nga, wa atubu ilayhi mooy maa ngi dellu ci Yàlla, maa ngi tuubal Yàlla tuub gu sell, jóge ci gàttanlu ak jëf yu ñaaw ak ma Yàlla, dellu ci sunu borom ci ay ndigalam ak ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon bayit wi boole na istixfaar ak at tawbatu, ñaar yooyu la bayit wi boole, moo tax bayit wi am doole. Kon boo koy jàng na nga teewlu sun boroom màggaayam nga, doyloom nga walif lépp lu mën a doon. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Moom rek moo doyloo boppam walif leneen ku dul moom nag aajowoo jëm ci moom. Nga teewlu loolu ba noppi nag tuubal Yàlla tuub gu sell, nga fexe li ngay wax ci sa làmmiñ mu dëppoog sa xol. Nga xam ne tuub gu sell mooy da ngay sempe ko ci bàkkaar ba, rëcc ko ci sa xol ba noppi nag ñàkk caa nuuru. Soo ko defee rek sun borom faral la sa bàkkaar yi yëpp yëpp. At tawba moom day tax sun borom far sa bàkkaar yi yëpp yëpp. Moo tax boo ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min xuyub, te teewlu lii ma la wax, jublu si lii ma la wax sa xol, sa làmmiñ tudd ko, ñu faral la sa bàkkaar yëpp. Moo tax xasiida astaghfirullah bi waxuma jëmmi xasiida gi rek, waaye bayit wu njëkk wi rek day far bàkkaar ba du ci bàyyi dara. Te kat yii ci sëñ bi boole mooy istixfaar ak at-tawba. Yonent bi daana wax ne wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min sab'ina marratan. Man de danaa jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Loolu yonent bi wax na ko ci xadis yu bari. Xadis bi ma wax léegi te mooy man danaa jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Imaamu Buxaari yu indi na ko ci saxiixam. Kon xadis bu wér la, te mooy istixfaar ak at-tawba, te sëñ bi boole ko ci bayit wii ne astaxfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Kon istixfaar gi ak tawba gi moom la bayit wi boole, ñoom la boole. Kon Lu am solo la moom bayit wi di astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Kon bayit wu am solo la, bayit wu am maxnaa la. Te kat sun borom li ci ëpp day lënkale istixfaar ak tawxiid gi. Moo tax xasiida gi dafa fees del, bayit wi dafa fees dell ak tawxiid gi. Waxantuma la ak xasiida gi nag. Istixfaar sun borom da koy lënkale ak ab tawxiid. Sun borom wax ne faalam annahu la ilaha illa allah wastaxfir li danbika wa lil muminina wal muminat. Da nga xam xam-xam bu wér ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di jëriñ, njàkka jaa jaamu di lor ku dul Yàlla. Waaye na nga jégalu sa bàkkaar te jégalul ñi gëm Yàlla tey góor ak ñi gëm Yàlla tey jigéen. Waxaat na feneen fastaqimu ilayhi wastaxfiruhu. Mu lënkale fa baynal istixaamati wal istixfaar. Ndax jaam bi ak lu mu mën a jëf, lu mu bari bari, du tax du tee mu nekk ku gàttañ lu ca la war ci diggam ak borom. Bu ko defee loolu day tax mu aajowoo jéggalu sunu borom, tuubal sunu borom. Kon astaxfirullah ma ngi noonu, bayit wu fees dell la, bayit wu yéeme la. Nim ci inde ismu zaat bi mu leer ci ak nim ci amee solo, waaye nim ci indee baatub al azim gi ginnaaw ba mu tuddee ismul jalaala mu indi ismul azim, te tur woowu danañ ci ñëw incha allah ci jataay bii di ñëw. Danañ ñëw ci lan mooy différence entre al istixfaar ak at tawba. Loolu danañ ci ñëw incha allah. Danañ ñëw ci min zawahir min xuyub moom itam li ci ne. Kon gis nga astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub, bayit wu am solo la. Ba tey boo dee xool allah gi sëñ bi indi ci astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub, ismul jalaal jooju ci la astaghfirullah génnee, ci la istixraajam génnee. Te loola mooy lan? Mooy allah 66 la, nga dindi alif gi mu des lillahi di 65, nga dindi laam gu njëkk gi mu des lahu, ala lahul xalq wal amru lahu ma fi samawati wal ardi, mu des 35, nga dindi laam gi mu des xuwa 11. Kon boo jëlee 66 plus 65 plus 35 plus 11 moo lay jox 177. 177 allahu kaafi. 177 nag boo ko multiplier par huwa 11, 177 fois 11 moo lay jox 1947 di astaghfirullah. Kon gis nga astaghfirullah léppam baatin ba ak cosaan la mi ngi jógee ci allah. Moo tax tur wi am na ci solo lool. Bay di nag boo ko arrêté astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahin min xuyub dalay jox 5475, 5475. Moo tax bay di doy waar la. Gis nga 5475 boo ko divisé par 15 dalay jox 365. 365 mooy nombre jour yi nga xam ne moo am ci asanatul miladiya. Calendrier grégorien 365 jours virgule nangam la. Waaye 5475 bii jàpp astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min xuyub, soo jëlee 354 jours nga xam ne mooy bis yi am ci atum xamariya, at mi dox ci weer yi nga xam ne 29 fan lay doon wala fanweer. At moomu boo ko arrêté dalay jox 300 bis ak 54. Soo ci yokkee huwa xul huwa allahu ahad, 11 moo la jox 365. 365 yooyu nag boo ko multiplier par 15 moo la jox 5475, tolloog bayit wii. Moo tax bayit wi dafay dox ci atum xamariye bi, di dox ci atum milaadiye bi. Boo ko waxee rek ñu sipp sa bàkkaar yépp ci at mi. Bayit wu am solo la. 5475 mooy valeur numérique gu bayit wii. Moo tax lépp mën na su ko wax, juñu daal dafay doy, waaye 5475 bi secret bu xóot la ci xasida gi, di xasida astaxfirullah alazim wa atubu, di xasida astaxfirullah bi, te bayit wu ci njëkk di astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Bakkaar bu mu mënta sippi amul, bakkaar bu feeñ ak bu nëbboog bu fis ak boo def ci lëndëm ak boo def ci fàng ak boo wéet yow dong wala boo def ci mbooloo, lépp lépp bayit wu njëkk wi rek da koy far. Kon dafay dox ci 365, te 365 nag mooy 354 li mu bisu xamaree bi, ba noppi nga yokk ci xuwa 11 mu jox la 365. 365 nga multiplier ko par 15 mu jox la 5475, di valeur numéro bu bayit wi di astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir min xuyub. Kon mën nañoo yem foofu ba jataay bii di ñëw, incha allah, ñu ñëw nag ci li des ci bayit wi, te mooy baatub al azim gi, ak lan moo différence entre istixfaar ak atawba, ak lan mooy min zawahir min xuyub. Ñu soog a jeexal bayit wi, jàll ci beneen bayit. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla jégal ñu suñu bakkaar yu njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu teyul, yi ñu yëg ak yi ñuy yëgul, yi ñu def ci mbooloo ak yi ñu def ñun ndong wéet, yi ñu def ci bëccëg ak yi ñu def ci guddi. Yàlla nañu ko sunu borom jéggal, te bu mu yem ci jéggal ñu ko, waaye nañu ko soppil jëf ci rafet, waaye bu mu ci yem nañu aar ba du ñu defati lu ko naqari. Nañu boole ci fa ulaika yubdillahu sayyi'aatihim hasanaatin, nañu boole ci jaam yi nga xam ne xat xiil lahum if'alu ma shi'tum faqad xufira lakum wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ñoo ngi koy ñaan ci barke xasida astaghfirullah azim, ci barke bayit wi astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahir min xuyub. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.